Ñi nga xam ne dañoo am ay yaram yoo xam ne dafay wow de trop, mooy peau sèche, très sèche même, bu fekkee dafay wow de trop, huile de jojoba bi baax na ko, da koy déshydrater, daf koy déshydrater. Peau yëpp ñoo ko mën a utiliser, que peau mixte wala sensible, mën nañ utiliser li nga xam ne moom mooy huile de jojoba, parce que yaramu nit dafay soxla li nga xam ne mooy hydratation. Léegi bu fekkee dafa manqué ndox ak yooyu, li nga xam ne huile de jojoba bi moom baax na ci. Dafay dundal tamit li nga xam ne moom mooy yaramu nit ki. Dafay protéger tamit, daf koy sàmm ci li nga xam ne mooy équilibre bi, da koy protéger, da koy sàmm ba mu delluwaat place am. Da koy nooyal tamit, dafay régénérer, dafay indiwaat li nga xam ne mooy peau boo xam ne bu bees tàq lay doon ci li nga xam ne moom mooy yaramu nit ki. Comme par exemple nit ki yaramam, comme ni ma ko waxee, dafay sécréter li nga xam ne moom mooy ay sébum. Donc huile de jojoba bi da koy raffermir, parce que moom dafay gaaw a dugg ci li nga xam ne moom mooy yaram bi. Soo ko diwee, nekkul huile yoo xam ne dafay takk ci kaw yaram bi. Donc du coup boo ko utiliser di ko diw sa yaram bi, dafay gaaw a pénétrer, ba pare du bàyyi benn film ci sa kaw yaram par rapport ak yeneen huile yi. Mën nañ ko utiliser ci li nga xam ne moom mooy yaram, mën nañ ko utiliser tamit ci li nga xam ne moom mooy karaw. Bu dee par exemple ci wàllu yaram, comme ni ma ko waxee, kanam gi yenn saay dinay perdre li nga xam ne moom mooy ndox mi, mooy waral nit ki yaramam dafay dëgër trop trop trop. Donc huile de jojoba bi da siy baax. Bu fekkee nit ki tam dafa am li nga xam ne moom mooy ay rougeur, yenn saay nit ki kanam mel ni ku def ay xonk xonk ak yooyu, huile de jojoba bi tamit baax na si. So bo dalay protéger tamit, comme par exemple si naaj bi, protection la contre soleil bi. Tey jii sooy génn doon dem foo xam ne dafa naaj bi dafa tàng trop trop trop, mën nga utiliser li nga xam ne moom mooy huile de jojoba bi, parce que moom dafay permettre ba agression bi nga xam ne moom mooy am ci biti, naaj beeg pollution bi ak yooyu, huile de jojoba bi moom da koy atténuer, da cee baax. Dafa baax tam ci li nga xam ne moom mooy ay vergeture, ay rew. Par exemple yenn saa nga ci jigéen yoo xam ne bu accouché ba pare, bu amee doom, yaram bi day def ay rew wala biir bi, mën na utiliser li nga xam ne moom mooy huile de jojoba bi di ko ci diw. Dafay dem ba da koy atténuer, nekkul ne da koy dindi carrément, mais da koy atténuer, mën na dem ba da koy wàññi. Ñi nga xam ne dañuy am ay eczéma, maanaam mooy par exemple ndoxum siti lañ ko mën a waxee, léegi mën na utiliser tam li nga xam ne mooy huile de jojoba bi di ko ci diw. Comme soo watoo ba pare, après rasage, kanam gi yenn saa yi day def di génn ay picc ak yooyu, mën nga si def tamit li nga xam ne mooy huile de jojoba bi. Wala su après épilation tamit, épilation boo watee sa karaw ba pare tamit mën nga ko ci def. Bu fekkee nit ñi nga xam ne dañuy am chute de cheveux, yenn saa yi sa karaw di ruus ak yooyu, mën nga utiliser tam huile de jojoba bi, moom tamit baax na si. Baax na di ko utiliser comme soin du jour, parce que moom anti âge la. Comme par exemple, comme ni ma ko waxee, nga dem nit ñi dem ba am ay rides, seen kanam yi commencé ras ak yooyu, mën na utiliser huile de jojoba bi. Mën nañ ko utiliser tamit comme démaquillant. Démaquillant maanaam par exemple boo demee ba ngay tëdd raxas sa kanam ak yépp, mën nga jël benn coton def ci huile de jojoba bi, daal di koy fomper li nga xam ne moom mooy sa kanam, au lieu que ngay utiliser li nga xam ne mooy produit ñuy jaay, ndax am na ay produits démaquillant mais dafay am li nga xam ne moom mooy ay produits chimiques. Donc mën nga utiliser huile de jojoba bi pour démaquiller li nga xam ne moom mooy sa kanam. Moom huile de jojoba bi ba tey noonu la baaxee, comme niñ ko waxee ci karaw, ndax li nga xam ne moom mooy sébum yi nekk tamit ci cuir de cheveux bi, mooy ci deru nit ki, ndax loolu tam dafay am, day am ay sébum. Donc mooy waral yenn saa yi même boo jë baax wala nga def traitement, sa karaw mën du sax normalement. Donc sébum bi nga xam ne moom mooy nekk ci deru bopp bi moom moo koy waral. Donc huile de jojoba bi moom soo koy utiliser, nga jël ko def ko gommage avant ngay def sa diw bopp wala ngay def sa traitement, da ngay jël huile jojoba bi ak carbonate de soude, mélanger ko, diw ko ci deru bopp bi, daal di koy masser ay massage yu xaw a def ay 5 minutes. Après nga soog a def li nga xam ne moom mooy sa traitement bi. Donc day tax sa pores yi dafay ubbeeku ba léegi soo diwee bopp bi après nga mën si am résultat yi nga bëgg. Moom dafay day joxaat karaw gi mu dundaat comme ni mu war a dundee, surtout karaw yoo xam ne dafa wow de trop. Dafay jox karaw gi souplesse, daf koy nooyal, ba pare karaw gi tamit dafay briller. Donc day briller li nga xam ne moom mooy karaw bi. Léegi huile de jojoba bi ñu jël ci benn soin boo xamante ne pour karaw la, pour ñoo xam ne dañoo bëgg a dundalaat seen karaw ak yooyu. Bu fekkee karaw gi dafay ruus, dafay damm, du gudd normalement.
Loolu soin la. Léegi soo jëlee carbonate bi ak huile jojoba bi nga def ko ci deru bopp bi, loolu gommage la. Parce que bopp bi tamit dañ ko war a gommer comme ni ñuy gommer yaram wala kanam, parce que dafay am crasse yi nekk ci biir ak sébum bi ak yooyu yëpp dafay fatt poor yi, moom mooy waral soo diwee yenn saay doo am résultat bi nga bëgg. Donc benn soin mi ngi nii boo xam ne huile de jojoba la. Da ngay jël ñaari kuddu yu mag huile de jojoba ak benn jaune nen. Ça dépend, bu fekkee nit ki karawam dafa bëri, selon karawam ni mu toll, mu def ñaar. Mu daal di koy mélanger. Su ko mélanger, mu daal di koy diw ci karaw gi yëpp ba mu tooy. Day fekk karaw gi dafay tooy ba pare, dafay tooyal karaw gi. Après mu jël lii mélange bi diw ko ci. Su ko ci diwee, mu daal di jël benn mbuus takk ko, mu bàyyi ko une heure de temps. Après mu daal di jël ndox mu nugg raxas li nga xam ne moom mooy karaw wi. Macha Allah, bu koy def deux fois par semaine wala chaque 15 jours, incha Allah dina gis résultat yu am solo ci li nga xam ne moom mooy karaw gi. Su defee noonu ba pare, mën na jël tamit huile jojoba bi diw ko ci li nga xam ne moom mooy catu karaw yi, parce que fi nga xam ne mooy am ay fourche ak yooyu ni muy dammee, mu diw ko ci. Loolu da ciy am solo lool, ba pare dina dimbali karaw gi ba mu mën a dundaat.